Ci wolof, tey ji lu bëri leer na tey ci tribunal correctionnel bu Dakar bi doon atte Abdou Nguer ak beneen Abdou Nguer bi ne woon mooy Abdou Nguer te waxoon ni dañ Badio Camara dañ ko war a autopsier. Abdou Nguer mi waxoon loolu te ñu ne ko lii moo tax jàpp la, mu ne du man, ñu seet ba gis keneen, ñoom ñaar ñu boole tëj, jàpp ki sàcc turu jàmbur ak ki sàcc turam, tëj ci kaso bi. Lu masul am, lu doy waar, lu xel ba dul nangu. Bi ginnaaw ñu def loolu ba pare, ñu ne leen léegi da ngeen a tasaare xabaar boo xam ne dëgguwul, boo xam ne mën na taal réew. Loolu mooy diffusion de fausses nouvelles, article 255 du code pénal sénégalais. Mooy képp koo xam ne wax nga wax joo xam ne du dëgg, wax joo xam ne mën na taal réew mi, yàq deru institution yi, loolu mën na la ca topp pour diffusion de fausses nouvelles. Même bu fekkoon ni Abdou Nguer daa wax lu dul dëgg, dëgg waxul, boo wax lu dul dëgg ba pare te loolu mu wax taalul dëkk bi, kenn mënu ko topp diffusion de fausses nouvelles. Ñu bëri xamuñ loolu. Abdou Nguer mi nga dëgg rek la wax te mosul wax, génnul benn, non, benn nouvelle ci wolof, benn xibaar bu dëgguwul. Même bu génnoon xibaar ba du dëgg te xibaar boobu mënul taal dëkk bi, diffusion de fausses nouvelles amul. Loolu yoon wax. Ndax Sénégal fen du fi délit. Kum neex nga fen ba doyal, fen ba nëpp. Fenkat yi bëri nañ fi, vaar yi bëri nañ fi, wax lu dul dëgg bëri na fi, waaye du délit. Parce que sunu code pénal neewul fen délit la. Far nag Abdou Nguer fenul, tasaarul benn xibaar. Abdou Nguer génnul benn xibaar ba xibaar ba yow bon wala muy baax. Beneen Abdou Nguer moo ni nañ def autopsie Badio Camara. Même moom deful dara, bëgg-bëggam la wax. Abdou Nguer ci moom waxu ko, même bu ko waxoon sax am na ci droit. Waaye léegi Badio Camara bu deewutoon sax, ñu ne léegi fausse nouvelle la. Yéen da nga bëgg a rey Badio, deewul. Yéen Badio mu ngi Congo, dafa dem mission. Bu doon loolu la, ñu ne yéen a génne loo xam du dëgg. Waaye dañuy bàyyi caaxaan yi waay. Donc tey dañoo toj, xam nga toj, dañoo toj ñun ba bëgg di kontaan di xoolal. Avocat yi dañu doon jubilé, dañu doon tëb, xoolal, dañu doon fecc ndax dañu leen a jekku jekku di leen dóor te mënuñoo yëngu. Xam nga sàcc ndënd yóbbu na, waaye foo koy tëggee. Sama gars yi dañuy sàcc ndënd, mooy sosal nit, yàq deru nit, tam na mu nit te mënoo koo wone. Tey looloo dal sama gars yi. Ñu neen ban xibaar la ñu tas la Abdou Nguer tasaare te nekkul dëgg ba pare mën a taal réew mi. Loolu mooy diffusion de fausses nouvelles. Kon xam nga kooku hors sujet. Bu fekkee ni tribunal hors sujet la, kon kii àtte du tëj. Kon foofu relax la, muy premier point. Kon boobu da ci bàyyi Abdou te boobu tax ñu téye woon ko de. Bi ko téyee, xam ne loolu dara amu ci. Ñu dem di seet ay vidéo daaw daaw jéeg, vidéo yu yàgg a yàgg tey indi seet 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 fu ko mën a téye amul. Ñu ne ko ah, yow yaa yàq deru président. Ma ne ah, man fu ma yàqee deru président? Ma yëgal foofu Sénégalais yi ni président, Sénégalais ya ko fal, Sénégalais yore dépense am, ñoo yore avion am, ñoo ko yore at yi ko jox. La preuve, benn président amul droit ni damay toog du ma dem. Dañ laa loué Sénégal, dañ laa loué rek benn bureau Sénégal, locataire nga ci palais ba nga sa contrat location bu jeexee da ngay génn par force. Kon critique président yoon la, ni président li nga def baaxul, ku nekk am nga ci droit. Président li nga def ñaaw na, ku nekk am nga ci droit. Président fi ñu doon nekk du foofu. Président, oui, président, président, parce que sunu yaakaar, ku ne am nga droit wax ko. Bu leen ragal wax loolu. Ah, président dañ koy critiquer, mais nag kenn du ko ñàkkee teggin, kenn du génn ay kaddu yu tegginiwul, yu yareediku di ko teg ci kawam. Loolu la ñu aayee, ñàkk worma, ay wax yu ñàkk worma, ay reewande, ay jalo sa président naan ko daa la rey, daa la def li Samuel Doe, daa la def li def la, yooyu lañ aayee. Te président di ko foyee, di ko comme bal football, loolu la ñu bëggul. Loolu Abdou nee na leen lan laa def ak lan laa wax. Ñu ne ko yaani Macky Sall bi muy dem dafay bàyyi 278 milliards, mooy 278 milliards la bàyyi ci kees gi, ni maa leen ko bàyyee Sénégal, ngeen continuer ci di ci dund ak nguur gu bees gi. Cour des comptes ni bi nguur gi bindee li fi fekk moom dafa ne 174 la fekk, tëb 104 milliards. Rapport bi wax ne écart, écart bi écart. Am na ngeen di laaj écart boobu lu ko waral. Ah, bu ñu nee Macky Sall bàyyi na fi 278 milliards, ñi ñëw ne déedéet, 100 la fi bàyyi ak 74. Cour des comptes yi boppam bind ni am na écart 104 milliards, xaw ma fan la nekk. Abdou Nguer waaye leeral leen ñu mbir mi. Ñu ne ko da ngaa bëgg a yàq deru président. Waaw, li wax ji moom doy na waar de. Écart am na, Cour des comptes moo ko wax, page 26. Abdou Nguer ne page 26, bu ngeen fa demee ci rapport Cour des comptes di ngeen fa fekk Cour des comptes di laaj lan moo waral ñi fi jógee ni 278 milliards la fi bàyyi, yéen ñi fi nekk ngeen ni 100 ngeen fa fekk ak 74. Ana 104 milliards yooyu fuñ ko dëxin dugal? Ñu ne ko tey ngay dee, yow yaa laajte li, yow soboo, yow yaa sob, tey nga dee de, yow da nga yàq deru président. Waaw, foofu fu mu yàqee deru président, gars yi?
Interrogation accusatoire.
Foofu fu yàqee deru président ci Cour des comptes moo bind ni yéen à peu près da ngeen xaw a luubalu ba 100 milliards. Waaw, mu wax loolu rek ñu ne ko tey nga dee, mu ne daa bëgg loolu dañ ko leeral, nañ ko leeral. Ñu ne ko da ngay yàq deru président, tudd sax président. Xanaa gars yi bëgg nañ tëj de, vraiment gars yi bëgg nañ tëj. Ñetteel bi ñu ne ko yow daal dafay nekk di puus nit ñi ñuy rey nit, di bëgg nit ñi di rey rek. Yow daal ku bëgg rey nag, ku bëgg rey nga, ku bëgg deret nga, ku sañoon daal dañuy rey rek rey. Yow daal dafa mel ni sa téere la, sa kaamil la, mooy rey, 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 rey. Waaw, rey kay ci gémmiñ ñi mi génnee du gémmiñ Abdou Nguer. Rey, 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 rey yu bëri yooyu ñu doon dégg. Ah, Abdou Nguer sore daa ko daan rey leen de. Nañ rey rek, nañ rey rek, nañ rey rek. Xam ngeen sama baaraam fi jëm. Rey leen, dee leen, ñeme leen dee, reyante leen, dana jaral seen bakkan bi. Abdou Nguer masul wax loolu. Kon masul def apologie du crime, mooy bëgg deret, bëgg dee, boo tax ngay puus dee, di ñaan dee ci sa réew. Ay gars yi, li Abdou Nguer li ko sëf bëri na te benn taxawu ci. Billahi wallahi talaahi. Moo tax ginnaaw lépp leer tey, ginnaaw ñu daje ci ki ñuy wax fi ñu naan fi la mbaxana nekkee benn, xam ne koo mën a doon, loo mën a am, xarit yoo mën a am, nguur goo mën a am, boo ñëwee ci fi mbaxana nekkee benn, mu am balance bi nga gis mu yemale ki am ak ki amul. Bu ñu waxee wax ji leer, ñu daal di teppi toj mbir mi, dul ci baaraam, ñu xam ne lii ay caaxaan la. Ñu am yaakaar bu rëy ci Abdou Nguer. Le 12 novembre dañ koy bàyyi relax pur et simple, Sénégal jëm kanam.
Mais taxawaayu procureur gis nañu dem na ba lay traité yow da nga incorrect.
Non, du ma tontu procureur parce que procureur yëpp sama xarit lañ. Parce que man maa leen di sonal. Xam nga ki la mat noonu mooy sa xarit. Xarit na la mat noonu. Boo xamee ne yow loo jaay ma jënd ko. Day tax léeg-léeg bu fekkee mënoo téye sa bopp, comme tey dafa tëb bëgg xeex ak man di wax, ba calmer ko ni ko non bin bin ñun dañ ñëw pour affaire yi leer. Yow la mënatoo supporter mbir mi parce que yow yaa dugal suñu waa ji, yaa ko teg lii yëpp. Te léegi nag day Olof Njaay nee na lu ni fàng kenn du ko jeex. Olof Njaay yokk ci ni ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex. Ba ñuy jëw Abdou Nguer tëj ko di ko ràpp, kenn du dara du wax, dañ ko jëw. Waaye biñ jàkkaarloo Abdou Nguer yoo xam ne jàkkaarloo wuute naag jëw. Ku ñu ne moo tax ko mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex, ndax biñ jàkkaarloo ba Abdou Nguer toj affaire yi, ay okaam ñëw rajaxe affaire yi, ñu xam ne warutoon taxaw tey tribunal. Tey jii waroon na ko fekk Sen TV muy def chronique. Foofu mooy place am, prison de place am. Nañ bàyyi Abdou Nguer, bàyyi ko jàmm, may jàmm ñëpp ñuy wax ci télé ak rajo yi pour Sénégal jëm kanam. Sénégal kenn moomu ko, Yàllaa ko moom ak Sénégalais yëpp.
Kenn du fi jaay kenn dara. Bàyyi kenn moomu ko. Kenn doon ko ci bàyyam. Sénégalais yi, am leen fulla, am leen fayda, am leen fit, mais yaru leen. Bàyyi leen saaga. Bu leen mel ni kooku saaga alpulaar yëpp, xam ngeen li ci topp, du ma ci wax. Yaru leen daal.
Ñàkk jàng Abdou Nguer aussi nekkoon lu baax a baax ci débat bi, ndax nee na Abdou Nguer ñàkk jàngam, ndax am na ñu ni Abdou Nguer ñàkk jàngam nan la mën a xamee li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes ba ci ak.
Suma yaay xam na li ñuy wax ci Cour des comptes, jàngul. Sénégalais yi jaay caaf ak ay pis Sandaga, buñ déggee ni nee nañ 200 milliards la fi bàyyi ak 78, te enquêteurs yi bi ñëwee, waa Cour des comptes 100 ngeen wax yéen. Li ngeen déclaré ak li fi bàyyi du benn. Fu ngeen dugal différence bi muy 100 milliards, 4 milliards. Loolu ajowul dem agrégation, ajowul nekk Ismaïla Madior Fall professeur d'université, ajowul nekk Aïssata Tall Sall avocat, ajowul nekk El Hadj Diouf avocat. Non, na ñuy wax ngay dégg, ñuy toj ngay dégg, ngay laajte ñu di la wax, nga def toog ci plateau bi, li ngay wax yëpp dëgg la, ndax da ngay gëstu, da ngay am xam-xam, ndax da ngay laaj ñi xam ñu xamal la. Ku laajul ñu xam du ñu xamal te doo xam dara.
Merci beaucoup, maître, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Mu nekk maître El Hadj Diouf, avocat wu ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer. Yéen a ngi gis li nga xamante ni moom mooy d'autres personnes yi nga xamante ni daal ñu ngi fi bi daa am d'autres réactions. Sànq maa ngi seen Ameth Ndoye, maa ngi seen ñeneen personnes.